Ci mbir moomu dañuy des ba tey, ndax démb am na benn acte boo xam ni dañ koy ñaaw lu baax a baax, muy agression ki nga xam ni moom moo di Maty Sarr Niang ak Ngoné Saliou bu Sans Limite. Mu nekk acte yoo xam ni yu ignoble la. Ci seen i kàddu ñu ngi xamal ni ay nitu Bougane, maanaam ña ko doon gunge, ñoom ñoo leen daal di agressé, fekk leen seen biir oto, dóor leen ba teppi jëwu ki nga xam ni moo di Maty Sarr Niang. Image ñëpp gis nañ ko, mu nekk loo xam ne lu ñaaw la. Est-ce que tey jii convoqué sa leader jar na dem ba àgg ci li nga xam ne moo di acte ak acte barbare yi nga xam ne moo am nag démb?
Bon, da nga ko mën a nag traité si lu yoon bu bëri.
Allez-y.
Benn boo xoolee, ñu convoqué sa leader, ñu bàyyi la nga ñëw toog si porte police bi, nga taxaw di ko xaar. Sa waay, loolu nguur Macky Sall amu fi woon. Moo tax ñu naan état de droit wala dara amu fi. Saa nga xam ne loolu sincèrement rupture am na. Ñu convoqué sa leader, nga am fitum ñëw taxaw foofu, mais aussi nga ñu convoqué sa leader, même bi muy génn ñu koy yóbbu nga koy jaajëfal. Grenade lacrymogène amu fa, déggoo ne kenn si ay ñi àndaloon ak Bougane Gueye Dany arrêté wu ñu leen. Jàpp naa ne loolee
Rupture la.
Maanaam rupture am na foofu. Am leneen lu xew mooy li ñu gis mooy ay taskatu xibaar. Bon, yoo xam ne moo di Maty Sarr Niang ak ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou. Nga gis ne Maty Sarr Niang moom moomee dañ ko dóor ba gaañ ko. En tout cas ñoo ngi koy masawu bu baax a baax. Mais aussi ñu nit nañ am benn preuve, nañu am benn aussi benn degré, c'est-à-dire taskatu xibaar la. Damay joxe sama point de vue. Et pourtant man maa ngi woon buntu kër Bougane Gueye Dany. Et parfois même dinaa wax loo xam ne arrangé wu leen. Mais est-ce que man dóor nañ ma? Est-ce que wax nañ ma fa wax ju ñaaw? Mais est-ce que maye naa kanam googee ba nit war a mën a yegg si lool? Ji nga si la jëf bi dañ koy ñaawlu si bépp côté. Waaye aussi nañu def loo xam ne tey bu ñu dugg si loo xam ne nit mën nañu see yab ëllëg. Tu sais, parfois boo génn am yenn position yay jël, du neex ñenn nit yi. Ñii dina la arranger, ñii du la arranger. Mooy man damay wax ba pare, ñenn ñi jàpp ne li ma wax dëgg la, ñeneen ñi saaga ma. Commenter noonu la demee. Mais est-ce que tey bul nangu exposer sa bopp nga xam ne fii boo fa jegee dara mën nañ la faa def? Aussi nañu moytu quoi, nañu moytu. Mën nga ànd ak nit nga gëm ne peut-être yow journaliste nga, projet boobee am nga loo ca mën a tax, mais aussi tey boo xoolee yenn jëf yi di xew, boo jugaatee si wàllum defante, boo jugee tey si wàllum tey nga ne da ngay attaquer membre ñi ak bu bëggaan nga dem ba ay saaga ndey di si jug, sincèrement loolu mën nañ ko jàpp ne est-ce que yow yaa nga ti sa li nga xam ne mooy sa niveau wu taskatu xibaar. Ma jàpp ne malgré si lépp loo xam ne mën nañ la koo def pour jëm laa buntu xatal, pour jëm laa def dara, war nga am benn retenue. Ndaxte buñ la laalee ba yow nga comporté woo, du ñu xoolati yow yaa tooñ, yow sax au moins dinañ bëgg yow nga nekkati nit ku ridicule wala tey nga doon nit koo xam ne doo jar dara. Moo tax ñii di génn di wax, nañu xam aussi fan la ñu taxawee, fan la ñu waxee, fan la ñu jëfee. Si même moment si lay condamné lépp loo xam ne def na ko, te ñëpp ñi nga xam ne jàpp naa ne ñoom ñoo dóor sotti suuf wala yàqu oto, ñoom ñooñee dañ leen nañ def seen plainte.
Nga démb gis naa Sans Limite di communiquer dina xam ne carrément daan porte plainte.
Nañu def plainte. Nañu def plainte. Def plainte képp koo xam ne ràññee nañ ko wala xam nañ ko, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mais def liggéey boobu aussi nañu xam ne ñun aussi, en tant que taskatu xibaar, nañu am benn comportement boo xam ne aussi dañ koy am, et c'est la réalité. Buñ ko bëggee, buñ ko bañee. Man taskatu xibaar la. Am na foo xam ne bu ma fa demee arrangé wu leen, ndax dinaa fa dem. Je préfère que ma au moins ma am noo xam ne noonu, ndaxte nit saa su ne di nga génn wax ci loo xam ne leader am neexu ko. Ça fait l'occasion. Démb ci biir question yi, bi may poser question, am na benn membre Bougane Gueye Dany yëkkati na benn kàddu. Et man la visé direct. Li mu wax mooy man sax balaa may tàmbali di wax, dégg naa sax benn chroniqueur mu ne réew mi pour ñu defar ko foo mu laal tuuti dictature. Est-ce que kooku war na yëkkati kàddu yooyu? Ma ne ko sawaay, balaa ngay continuer, man la dama koy affirmer. Continuer li ngay wax. Mooy nekkuma fa di dàgg santek lool, mais wan naa ne ko dafa am ñaari Daouda, mooy Daouda chroniqueur, mais Daouda journaliste bu nekk sur le terrain.
Am na si benn taskatu xibaar dafa bëggoon ñëw andiwaat débat boobu, ma ne ko fii daaw de journaliste bi moo fi ñëw. Mooy yow li ngay wane la quoi. Boo wanee nag saa su ne da ngay jëflanteeg nit yi, jéem a kokkali, jéem a am looy defee, nit aussi dina am occasion am fu mu yegg si yow.
Absolument.
Si tu es journaliste, au moins da nga war a nekk quelqu'un ku responsable. Xam nga ne ñii fii boo fa demee dinañ la wut, mieux vaut que nga bañ fa dem. Nga xam nooy taxawee. Nga jël li nga xam ne mooy sa taxawaay def ko. Mais au fur et à mesure ñu laal la, nga laal leen, nga jëflanteeg ñoom, nga wokk la, nga xuri, bu yàggee dañ lay nduru.
Vraiment Daouda, démb dama bi mbir mi amee, surtout arrestation ki nga xam ni moo di Cheikh Yérim Seck, actuellement démb la am retour de parquet, ma gis waa CAP, coordination des associations de presse, génnee communiqué ñaaw lu baax a baax, dina xamal ni carrément lii dafa bokk ci atteinte à la liberté de la presse. Communiqué bi bu nu génnee démb, loolu noonu siy junju naan carrément lii nguur gi nekk def ak arrestation kii di Cheikh Yérim Seck, danoo bëgg atteindre li nga xam ne nag moo di presse bi, surtout liberté bi nga xam ne taskatu xibaar war na ko am. Démb ma gis ni agresse nañu Ngoné Saliou, Salma ak ki nga xam ni moo di Maty Sarr Niang, te gisuma benn yoon communiqué boobu nu laaxaale ko si. Ma yaakaar ni carrément communiqué bi, est-ce que nekkul benn deux poids deux mesures ci anam bi nga xam ni moom nañu war a protéger lii di journalistes yi, même sax ci ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Reporters sans frontières aussi, daanaka même communiqué nañu gën te amul benn yoon bu nu taxawoo ñii di ñoom Maty Sarr Niang. Est-ce que tey ji yaakaaroo ni boobule CAP taxawaay bi nga xam ni waroon na ko def si journalistes yi amul li nga xam nag moo tëddee njaaxaanaay?
Bon, même bu nekkee ne Maty Sarr Niang, ni ñu ko waxee ne dañu def seen liggéey, mooy fi ma nekkoon balaa ñu continuer. Mooy am nañ droit def seen liggéey, taxaw fu ñu neex defee ko.
Exactement.
Mais aussi nit ki nga xaw a moytu. Si boo xamee ne ñenn ñi sentir nañ ne saa su ne yow li ngay wax arrangé wu leen. Ndax gaañ am na si. Yow yaa am jafe-jafe si wàllum santé ak yooyu. Beneen mooy am na foo toll si àdduna, y a des choses yoo xam ne waratu la. Wala bu ko may ay nit ñu laalee la foofu. Beneen bi dañu ñëw si kaawu CAP, si li nga xam ne moom la ñu yëkkati. Loolu rek mooy wane caaxaan, mooy ñaari journalistes yi ñu dem def ji seen liggéey. Ñooñu ñu attaqué leen, saaga leen, dóor leen ba gaañ kenn ki, nga dégg ne CAP génnu si. Léegi CAP génn yëkkati ay kàddu. Lan la CAP wax? Mooy dañuy ñaawlu arrestation ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck. Lan moo tax ñu arrêté Cheikh Yérim Seck?
Daa def diffusion de fausse nouvelle.
Il faut ñu sérieux. Nous sommes dans un état de droit encore une fois. La woon moo woon ni nekk ci réew di tuumaal ay gor, di leen waxal lu leen neex te dara du la ci fekk, loolu moo jeex ci réew. Naam, taskatu xibaar yi wala waa CAP, li ñu war a wax mooy certes ngeen woo journaliste yëpp. Am ngeen droit joxe information, am ngeen droit joxe seen xalaat, waaye na ngeen am foo leen ko teg. Et foofu laa leen di xaar. Mais ñaata yoon la Cheikh Yérim Seck génn ci réew mi? Est-ce que li muy wax doon na dëgg? Amul. Et tu sais que saa su ne Cheikh Yérim Seck li muy wax lu mu ci jublu? Est-ce que mës nañu woo Cheikh Yérim Seck, woowaat ko raison ne ko sa waay kat sincèrement yaa ngi dérapé? Kenn amul fitum def ko ci ñoom. Et pourtant Cheikh Yérim wax na loo xam ne sa waay boo xoolee dëgg-dëgg sax laalatul wàllum journalisme. Da ngay xam ne ci dañ ko envoyé. Mais est-ce que ñooñu CAP mës nañ ko woo ne ko sa waay kat yaa ngi abusé? Réew mi dafa jeex, dafa jeex. Je suis journaliste, man kenn waxloo ma, man kenn fayuma pour ma wax. Man xooluma lu neex Pastef, lu neex Benno Bokk Yaakaar. Man bu may wax damay wax sama man ak sama diggante ak suñu borom. Mais dafa am lu fi doon xew. Bëri na fi ay taskatu xibaar yoo xam ne bu ñu génnee wax dañ leen fay xaalis. Bëri na fi ay taskatu xibaar yoo xam ne bu ñu génnoon wax dañoo am problème ak kenn, seeni marché doxatul, ñoom ñu jéem a def règlement de compte. Pourtant l'affaire ASER bi Ramisa xale bi ci boppam. Cheikh Yérim nga gis mu génn.
Absolument.
Gadiaga nga gis mu génn. Boo gëstoo ba ci biir mission commandée la ñu nekk. Loolu moo fi doon am. Da ngay gis tey am na fu mbiri toog, le chef de l'opposition ñemewul génnee boppam, mais day yónni benn Cheikh Yérim Seck.
Cheikh bu génnee tey, li kooku war a wax moom moo koy wax. Mais est-ce que dañoo war a continuer ci loolu? Ndax dañoo war a continuer ci réew moo xam ne saa yi kat dañu toog ne non, saa yi nous sommes dans un état de droit. Réew moo xam ne démocratie dafay am, réew moo xam ne nit ku nekk war nga wax lu la neex. Dañoo am réew bu ñuy defar ci la. Te fii laa koy waxaat ko. Ji nga réew moomee, pour ñu defar ko, lépp dafay changer. Xam nga luy changer ci réew mi? Dorénavant réew mi, nit waxal nit loo xam ne dara wóoru ko ci. Buñ ko ca pourtant Cheikh Yérim Seck mii wax lu fi diffamation ki nga xam ne moo di capitaine Touré.
Exactement.
Ñaata yoon la capitaine Touré topp ko ci nguuru Macky Sall? Est-ce que mës nañ ko see daan? Kan lañ ko si daan jamono gi ñuy toxal yow? Madiambal Diagne amul lu mu fi waxal Téliko su ma juumulee. Est-ce que mësoon nañ ko àtte ci loole? Ahmed Suzanne Camara moom mi ñu tëj nii. Lam fi lu mu fi waxoon? L'affaire de Didier Badji ak Fulbert Sambou, ñaar ñi ci dee, Pape Alé Niang de see laale loxam. Mais est-ce que tey kookee tey dans un état de droit bu ñu ci nekkoon waruñu ko woolu comme niñ ko woowee? Dafa am ay laisser-aller yoo xam ne moo fi doon am, ñu ko doon bay bayal.
Te loolu moom du
Et pourtant Pape Alé Niang yëkkati na fi ay kàddu wax, joxe ay preuve ak lu leer. Te jàpp ne tëj nañ ko. Dafa am lu xew, dañoo war a comprendre leen waa CAP. Encore une fois dañ leen koy wax, bu ñu jaawalee ki nga xam ne dañuy journaliste la ak ki nga xam ne tey dafay joxe information ak dafay def chronique ak koo xam ne benn objectif la am, mooy li ko Yàlla may mu am ko ci xam-xam wala ci métier, loolu mission commandée la ci nekk.
Daal communiqué yi daanaka du CAP kese de. Démb aussi intercoalition bi génnee nañ communiqué, muy waa Wallu, ñoom aussi génnee nañ communiqué. Intercoalition bi nga xam ne Macky Sall ci la bokk di.